Mohamed, naka yéene kaay yi? Ah Mohamed, da ngay ree.
Déet, boo bëggee ma tontu la danga may jox tama man tamit.
Da ngay ree.
Ma ne.
Ah.
Soo bëggee ma tontu la danga may jox tama may ma bokk.
Maa aussi bësal fi nga bësoon ma déggee ko fi ndax dégguñu ko fi waa kay.
Ma ne.
Ah nga ni.
Soo bëggee ma tontu la.
Suma.
Soo bëggee ma tontu la.
Waaw.
Danga may jox tama man tamit ma bokk.
Léegi balaa ma lay jox tama.
Waaw.
Da ngay bàyyi ma bëmax la.
Ay ca.
Boo rewee presse ba pare. Boo ñëwee fii ma jox la tama, tëggal la tama, nga fecc tama. Ma bëmax la.
Yaa ci des.
Jërë ngeen jëf.
On accélère la cadence la ñu wax. Observateur nañu am na keneen ku wàll si ci accélérer cadence gi, waaye da koy accélérer jëmee ci booram. Mu di kan? Abdoulaye Wade. Yéen kaay bi nañu ci kaw Macky Sall la jëm, ma nga fa di accélérer la cadence moom Abdoulaye Wade. Lu aju ci marche bleue yi nga xam ne mi ngi koy def, Abdoulaye Wade dem na ca Saint-Louis yëkkati fa yile kàddu, moo di lan? Macky dafa war a abandonner pouvoir ba noppi lem ay kaakem génn Sénégal. Abdoulaye Wade wax loolee ca diwaanu Saint-Louis. Ca fi nga xamante ne moo di Podor it, yéen kaay bi Observateur ci biir mi ngi ñuy xamal ne Abdoulaye Wade dem na fa. Ba mu fa demee, Aïssata Tall Sall mooy ki ko teeru, waaye def na fa ñaari njombe. Benn njombe bi moo di Abdoulaye Wade dafa fekk ñaar ñoo xam ne du ñu jaarob taal, bokkuñu ci dara, mu di Aïssata Tall Sall ak Astel Sall. Abdoulaye Wade sàkku ci askanu Podor ñu ànd kon votel ñaar ñooñe, te ñoom ñaar bokkuñu fu ñu jëm. Kële langu boppam la yor, ka ca desit langu boppam la yor. Yéen kaay bi nañu benn ci toj-toj yaa ngoo ka. Beneen bu fa góor gi def ca Podor moo di cortège am kii di Astel Sall, rakkam bu góor di Cheikh Tidiane Sall. Cortège Abdoulaye Wade moo ko fel ba yéen kaay bi nee nañu hôpital la ñu mujjee ak moom. Loolee lépp defi Abdoulaye Wade la ca fi nga xamante ne ji moom moo di ca diwaanu fi nga xamante ne ji kon moom mooy ca diwaanu Podor. Beneen yéenekaay bu dellu siwaat ci moom i de mbir di Abdoulaye Wade ak i dem ga mu demoon ca Podor. Yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Walfadjri moom la journal bi nañu ca fi nga xamante ne ji mooy Saint-Louis, dëkku Maam Kumba Bang ba, foofee la njëkkee. Moom Abdoulaye Wade marche bleue la fa amal. Li la fa yëkkati nay kàddu moo di lan? Macky Sall dafa war a jóge ci nguur gi. Local yi mu ne référendum lay doon, te it yamu ca, ndax nee na su fekkente ne gagné nañu Assemblée nationale ci boppam la ñuy njëkk a tas. Nee na it waa Parti démocratique sénégalais di libéraux yi, Abdoulaye Wade nee na kon dina dellu si. Libération nañu en tout cas li ñu mën a xam te xam ko moo di moom Abdoulaye Wade moomee la muy def mu di lan? Tout sauf APR, da cay dem ba jeex. Bañ na ko ba diwaanu Podor ba mu fa demee, Aïssata Tall Sall la jox loxo, wan ginnaaw gars yi Parti démocratique sénégalais ya nekk ca boobi la diwaan. Las mel ne kuy dëggal waxi Libération yi, moom it noonu la xëyee ci xëtam mu njëkk ci Abdoulaye Wade ak demam nga ca Podor. Mooy lan? Tungum na Aïssata Tall Sall ba ca kaw. Moom Abdoulaye Wade du muy ki nga xam ne moo di Racine Sy, daf ko ignoré. Cortège am beeg waa ji mu fel. Yéen kaay bi nañu sonn gu mu sonn tax na dañu ko mujj rawale andi ko fi nga xamante ne ji moom mooy ci diwaanu Ndakaaru. Rewmi Quotidien nañu ca diwaanu Podor Abdoulaye Wade dem na fa. Ba mu fa demee moom Abdoulaye Wade fexe na nu mu yootalee ki nga xam ne moo di Aïssata Tall Sall ba daal wan ko ne ko ànd naa ak yow. Loole waxi Rewmi Quotidien la. Ñu dem ci Direct Info mi dikk ak ñun ci kaddu yu bawoo ci ki nga xamante ne ji moo di Abdoulaye Daouda Diallo, mooy jëwriñ gi amee intérieur. Abdoulaye Daouda Diallo mi ñuy ŋawtee fan yi, waa magistrat yi ci réew mi ñooy wax ne daal lu aju ci 19 yi ñu jàppoon ci ñi taaloon yëfi Moustapha Cissé Lo yi, Abdoulaye Daouda Diallo mooy ki leen bàyyilu. Moom Abdoulaye Daouda Diallo weddi na ko ci Direct Info, nee na amul benn ordre boo xam ne dana ko jox magistrat. Ay waxam la. Sud Quotidien it yëf yaa nga fa, mu di magistrat yi wax awale fii ak jëwriñ gi ñu dénk wàllu intérieur di wax awale fële. Yéen kaay bi nañu Abdoulaye Daouda Diallo weddi na li ñu koy waxal, nee na musta dugal loxoom ci lu aju ci ñu jàppoon ca lakk kër Moustapha Cissé Lo ta bàyyi leen. Waaye Union des magistrats du Sénégal la ñu waxoon tey la ñu ko gën a wax, mu di lan? Abdoulaye Daouda Diallo mooy ki bàyyilu ñooñee, loxoom kon dugg na ca, taq na ca ba ci bopp ak baat. Ñu dem ci Populaire mi dikk ak ñun ci ki ñu fi taaloon këram. Am na leneen lu xewaat këram. Yéen kaay bi nañu ñi ngi dégg ne am nay bali fetal yu ñu fa dóor naka démb foofee ca kër Moustapha Cissé Lo. Populaire moo ñu ko wax. Waaye nag takk der yi nga xam ne ñoo koy garder, li ñu wax moo di bali fetal yi ñu dégg ñi ngi ko déggee ca champ de tir ba nekk ca école police ba nekk ca boobile diwaan. Ma des ci diwaanu Sénégal ak lu Macky Sall defati loo xam ne danañu ko mbamb ba at mi dellu si, mu di lan? Yéen kaay bii di Le Quotidien moo ñu ko xëy xibaar, bokk na ci ñu koy xëy xibaar. Moom Le Quotidien lii la wax: Macky Sall dafa jël dogal, ambassadeur yu Sénégal yi képp ku ci am soxna, sa jabar dinañu ko jox weeru nekk genn wàllu million di 500 000. Macky Sall moo def loolee. Yéen kaay bi di Le Quotidien mel na ku xamul yëf yi lu mu koy niroo, tax mu xëy tuddee ko sale diplomatie. Waxi Le Quotidien la. Ki nga xam ne moo fi wayoon ki ma doon fàcc comme xàcc, mu di Malal Talla, mi ngi ci yéenekaay bii di Enquête. Moom Fou Malade, ginnaaw bu mu génnee ci kaso bi, seq na waxtaan ak gars yi Enquête yi. Li mu njëkk wax mooy li nee na bu fekkente ne li ñu ko jàppee da ko doon defaat, bu jugee da ciy jaaraat, du am benn lu mu ciy rëccu. Malal Talla yamu ci, ndax nee na am na gars yoo xamante ne ji seen yéene, seen bëgg-bëgg moo di rey mouvement Y'en a marre. Ki dee wet sa Pape ca laa jëm, mi ngi ci Observateur, bu ñu ko ubbee page 3 danañu ko fa fekk. Benn xale bu jigéen la di étudiant, mi ngi wuyu ci turu Maymuna Ndey Maymuna Guèye. Yéenekaay bi nañu moom xale bu jigéen bi dafa ëmb.
Di seet nu muy yàqee biir, dem ci internet bi, dugg Google, laaj ko nu ñuy yàqee biir, waaye ca loxoy takk der la mujj moom Ndeye Maimouna Gueye, Pape Cheikh.
Kontaan nañ ci yow. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Ndiaye.
Jërëjëf.
Surtout Alburi bi. Sa baay def na lu ne ci télé.
Jërëjëf.
Bi nga màggee xam ne yaa ngi def lu ne ak yu ne.
Dégguma la, dégguma la.
Ma ni sa baay def na lu ne ci télé.
Waaw. Aha.
Bi nga màggee ba xàmmee, yaa doon sa baay, yaa ngi def lu ne ci télé.
Waaw. Jërëjëf.
Adama ne Njaay lii mënu ci woon na ñàkk nag ndokkale.
Waaw.
Waaw waaw.
Adama ne ndokkale Njaay. Njaay, xam nga lu tax ma kontaan?
Ah.
Ah, tubarkàlla, suba mooy émission bi mujj avant weeru koor.
Waay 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 waay.
Adama ne Njaay lii mënu ci woon ñàkk.
Ah, ay waay.
Adama ne Ñaay Njaay surtout Alburi bi.
Ah.
Ah.
Adama ne lii mënu ci woon ñàkk. Te kat tëggkat tama yi dañuy yooxu waale ci suuf.
Laaj kii laaj.
Adama ne Njaay.
Waaw.
Njaay, dama ne lii mënu ci woon ñàkk.
Waaw waaw.
Waaye Njaay,
Ah.
Ah.
il faut nga revue de presse ndax journée yi dañuy génn ci weeru koor.
Waaw waaw.
Wuy ma.
Adama ne Njaay.
Wuy ma.
Waaw.
Boo génnee ñu gisee.
Incha allah.
Dégg nga?
Te nga génne ma xool li nga may jox.
Boo génnee ñu gisee.
Dalalal sama xel.
Ma ne boo génnee ñu gisee.
Waa, génneel ma xool.
Ndey, ah déet, plateau kay du.
Ñaar rek du la yàqal dara.
Ñaar.
Yow génn rek ñu gisee.
Waaw, baax na.
Xam nga, xam naa fi ma lay jaar, xam naa ne sëñ Bamba nga bëgg.
Jeex na.
Mooy joxe te du jeexal.
Jeex na.
Waa, génnal ñu gisee.
Boo may nax sax mën nga mën a xeej Serigne Fall.
Jërëjëf.
Lamp yi fay na. Jërëjëf Ndiaye. Samba.
Waaw.
Tama jàngi.
Maa la wax lii.